Nuyu nañu leen mbokk internautes yi, di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd saa su ne ak sunu ay programme. Tey nag 5 TV dafa am gan muy Serigne El Hadji Ibrahima Niass, nekk nag doom ci ñaareelu xalif bu Léona Niassène, di Serigne El Hadji Babacar Niass, jógee nag ca diwaanu ko Kaolack. Ñu dalal ko fii rek ngir rek mu wax ñu si li nga xam ne moom lay yëngatu di wàllu ku ñaan. Xam naa dañu koy bàyyi rek ak yéen mu nuyoo. Serigne Ibrahima, ñoo ngi lay, Serigne El Hadji, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, mbokk soxna si, ñu ngi lay fay di wax baax da auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Amma baxdu, nuxayikum taxiyatan islamiyati aljamiati almubarak afdalu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa Serigne El Hadji, dañ lay bàyyi nag nga wax ñu si lan ngay yëngatu dëgg-dëgg.
Waaw, tabaarakallaahu, ci li may yëngatu ba tax ngeen dalal ma mooy ci wàllu li nga xam ne sama maam yi moom lañ fi bàyyi woon, jox ko suñuy wayjur, suñuy wayjur bàyyee ñu ko, ñun tamit ñu nekk ci. Mooy lislaam, mooy diine, mooy lépp loo xam ne njub la. Di ci dimbale nag jaamu Yàlla yi, ñu jëlee lépp ci alquranul karim, muy wàllu ñaan Yàlla ci xaajooy jaamu Yàlla yu wutee yu bari, ci kenn ku ne ak sa soxla ak ni nga koy dikkee. Ñoom ñëpp kenn ku nekk ñëw si ñun pour ñu ndee ñu ci ñaan Yàlla. Loolu daal moom xam naa ne moom suñu yëngatu la, incha allah, bi hawlillahi wa quwwatihi.
Kon buñ la déggee bu baax a baax, yéen da ngeen di yëngatu ci wàllu ku ñaan, maanaam nit ku am ay jafe-jafe bu ñëwee ci yéen da ngeen koy fajal jafe-jafe yooyu noonu, mais ci nan ngeen koy jaarale?
Tabaarakallaahu, xam nga nit su ñëwee ci yow wax la ay soxlaam, bàyyi way juróom, bàyyi kilifa yu bari, bàyyi ñu bari ñëw yaakaar la, wax la ay soxlaam, li nga war a njëkk a def mooy jël soxla boobu def ko comme sa soxlaay bopp. Fi nga war a toog di ñaanal sa bopp, nga fay ñaanal sa njaboot, nga ñaanal ko fa. Ñaan Yàlla nag ñun ci niñ koy defee, ci ni ma koy defee man, ci ñetti domaine laa koy defee. Ñetti domaine bi si njëkk mooy soo ma waxee sa soxla, dinaa ci def listixaar. Listixaar moom la ñuy wax fanaanu. Su ma ci defee fanaanu, su ma seetee ba pare li nga xam ne gis naa ko ci, su fekkee ne Yàlla xamal na ma ne kii ay soxlaam mën nga koo faj te ci lii nga koy fajee, su boobaa ma man ko def. Ndax soxna si, nit ki dinay am ay jafe-jafe yu métti, fekk sarax kese moo téye ay mbiram. Xëy na sax ma ngi saraxe, waaye li muy saraxe méngoo wut ak sarax bi mu war a saraxe. Léegi loolu li koy wane mooy listixaar moo koy def. Léeg-léeg nit ki ay jafe-jafe fekk am na lu mu war a sangoo ci ay yaramam, lu nekk ci moom, ci wàllu cat, ci wàllu làmmiñ, ci wàllu lu baree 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 bare, foofu nga defal ko sang. Su fekkee ne dafay saraxe rek, ala kulli haalin soxlaam bi du mos a jógee foofu. Loolu nag ko li la koy xamal mooy listixaar. Listixaar nag ñi ngi koy jëlee ci alquran, jëlee ko ci ay hadis, jëlee ko ci suñu mag ñu baax ñi di ko def. Suñ ko defee ba pare nag, ci la ñuy mën a ubbi suñuy kayfiyaat yi nga xam ne suñuy wayjur bàyyee nañ ñu ko. Ñu jël ci seet man katabaha ci li nga xamante ni moom la moom méngoog sa soxla boobu, ñu ubbi ko, jël bi ak xëy xalimba ak daa, bind sa soxla boobu, bind ko ak kayfiyaat ci li mu wax ci kayfiyaat gi. Ñu wax la ne la lii su fekkee ne kayfiyaat gi dafa war a am ay ren yu mu war a àndal, wala ay xob yu mu war a àndal, wala sunguf yu mu war a àndal, ñu wax la ne la lii nii lañ koy jëfandikoo, bis yii lay bañ, bis yii lay def. Suñ la joxee loolu ba pare, dañ téyewaat suñ kurus nga xam ne moom la ñu suñu maam yi bàyyee, ñu toogaat suñu der ci waxtu woo xam ne waxtu nangu ñaan la. Ndax Yàlla dafa am numéro téléphone boo xam ne nii dañ koy woo. Yàlla nag ñëpp xam nañ numéro téléphone am, àdduna yëpp xam nañ numéro téléphone, mooy allahuma, mooy numéro bi nga xam ne moom la ñu commencé, mooy allahuma, mooy ñaan Yàlla. Waaye ndax Yàlla ñëpp lay jël? Du ñëpp lay jël. Waaye ñun nag alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla dimbale nañu ba heure bu ñu woowee Yàlla rek ci suñu soxla, soxlaay jaamu Yàlla, Yàlla danañu jël fajal ñu ci loola. Lu ci des nag ñi jëlaat ko demaat ci suñuy mag, suñuy baay, yëkkatiwaat soxla boobu, jébbalaat leen ko, ñu ñaanal ñu ci Yàlla. Moo tax nit ku nekk toujours rek nit wax ñu soxlaam, bala moo jot sax ci kayfiyaat wala sang gi ñu koy jox sax, Yàlla dana faj ay xaajoom ba mu woo ñu ne ñu sëriñ bi de alhamdulilah rabbil alamin, sama soxla sax mujj na faj. Foofu la ñuy jaaree ñaan Yàlla, ñun foofu lañ koy defee lépp nag ci alquran lañ ko teg, barakallahu.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Mais est-ce que métier bi lu ñuy jàng la wala lu ñuy doon la?
Waaw, métier bi danañ koy jàng, danañ koy donn, waaye li ci ëpp doole mooy donn. Donn ndax deret, ndax su fekkee ne sa baay, sa maam dafa jëloon kurus di sikkar ci ismullaahil azam ba deretam wuy ci ko, Yàlla nangul ko. Baay sa baay jël ismullaahil azam di ko sikkar ba Yàlla nangul ko. Yow soo ñëwee, soo toogee, soo sikkaree rek Yàlla nangu, ndax deret jooju di daw ci ñoom ba deretu leer ji moo fekk ci yow ba loo wax rek Yàlla dogal ci loola. Yàlla dana la tënk sax ba soo bëggee njubadi doo ko man, ndax li deeru leeru deret ji nekk ci yow mooy def loolu. Loolu moo tax ci donn boobu moo gën a foor. Nit danañ koy jàng. Man am na ñoo xam ne danañuy ñëw ñu bari di jàng ci man ay kayfiya.
Jàng ci man su ñëwee da ngay ñëw nga indi programme. Programme turu Yàlla dafa am nu ñu koy jàngee. Dafa am étape par étape. Comme ni numéro amee 1, 2 ba 10, da nga koy jàngal benn mu xam ñaar, ñett ba 10, noonu lañ koy jàngee. Man jël naa ko ci deret ba pare, terewul am na kayfiyaat yoo xam ne maa ngi ko jëlee ci sama wayjur Mawlaay Cheikh Alhaaji Babacar Niass radiyallahu anhu, di ñaareelu xalif général bu Léona Niassène, yoo xam ne moom moo ma ko joxal boppam, ak yoo xam ne ci ay kilifa yi ci biir Niassène, ak yoo xam ne nag santuñ sax Niass, ñu ngi ci dëkk bi ci Sénégal, ci so dëkk yu sori. Fu ma dégg xam-xam rek danaa fa dem uti rooti, su ma amee ñëw ngir jaamu Yàlla yi nga xamante ni yaakaar nañ ma, ma yaakaar Yàlla suñu soxla loolu, tabarakallah.
Muy lu am solo bu baax a baax. Kon suñu la déggee bu baax, liggéey bi même bu fekkee da nga kaa doon tamit day baax nga demaat gëstu, ndax xam-xam moom comme li ñuy wax rek saa su ne du doy. Am na solo bu baax a baax. Mais Serigne Ibrahima, dañoo Serigne El Hadj Ibrahima Niass, dañoo gis ni tamit liggéey bi ñi siy dugg léegi bari na torop. Fan la nit war a toll ngir rek di liggéey seen liggéey bi ngeen di liggéey nii?
Waaw, xam nga ñaan Yàlla ñu bari léegi jamono jii koo xool rek gis ko mi ngi ci internet bi wala mi ngi woote, mi ngi ci ruqam di def ñaan Yàlla. Te xaj na sax soo ko woo, soo demoon ci biir daggal ko xaatim jox ko ko ne ko lii diw mii nii, diw kii diw la tudd, Assane la tudd wala Ayda la tudd, damaa bëgg nga daggal xaatim gi génnee ko ci Ayda ak Assane, xool ban turu Yàlla la la war a jox pour nga indi loolu, xamu ko. Parce que il faut pour nga mën xam jaamu Yàlla, mën a ñaan Yàlla, da ngay xam dagg xaatim. Xaatim nit ñëw ne la man diw laa tudd, nga seet yow diw moomu chiffre bi ñaata la la jox, alif ñaata la, laam ñaata la, raa ñaata la, nga bind ko ci turam, xool compte bi ñaata la la jox, 36 la la jox, 36 yi ak Assane mii lii la la jox, Assane tur wi muy 41 41 36, lan nga ko war a composé ba mu indil la ak xaatim. Ci loolu la ñuy daggee xaatim. Loolu ku ko xamul mënoo bokk ci ñaankatu Yàlla ci wàllu xaatim. Mën ngaa téye nag sa kurus ñaan, waaye mënoo bokk ci wàllu xaatim. Wala rek nga dem nit jox la ne la kayfiya gii maa la ko jox, demal nii lañ koy jëfandikoo. Te loolu wóorul, ndax nit ki toujours su la joxee kayfiya ci wàllu kayfiya, am na baat yoo xam ne dana ko ca rocc, ndax loolu secret la. Su ko ci roccee, soo ko defee su matul rek, ala koo man di defal it loolu da ciy sonn rek, waaye du gis dara. Moo tax faw nga xam mbiru kayfiya, ba kayfiya goo ubbi rek di nga xam ne ah lii de tey jii may ubbi nii kayfiya gii miimiya bi dafa am lu ci manqué, wala dafa am ak nu ñu koy defee ak nii ñu koy defee. Aaya alquran yi soo ko compté ci lim bi nii lay def pour mu mën a faj aajo yooyu. Su loolu amul rek mënoo bokk ci ñaankatu Yàlla. Léegi nag nit ñi dañ koo def business, li ñuy wax business, def ko uteekaayu xaalis di ci arnaque suñu baree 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 bare, rawatina nag suñu mbokk bitim réew yi ñu nekk
Ba tax na ñu bari sax wóolootuñu sa dem ci sëriñ, dañuy préféré toog ndax dañ naan sëriñ yi dañuy naxaati rek.
Waaw, tubaarakallaahu, xam nga nit su fekkee ne da nga ko xëy rek gis ko ci internet bi, war na laa moom miy wax war naa présenté wu boppam ci fan la bokk ak mooy kan ak kan la, pour su ëllëgee soo mënee joxe sa xaalis ñaan loo ko Yàlla mu xëy su aajo bu fajuwut mu wala joxu la dara mu nax la dem, da nga mën a wax ni diw mii kat doomu diw doomu diw moom mooy lekk sama xaalis. Moo tax xam fi ngay ñaanloo Yàlla lu am solo la. Xam nga ñun man nit ñu bari léeg-léeg nit woo ma ne ma man de am na benn sëriñ bu ma doon ñaanloo Yàlla ci wàllu internet bi, yëkkati naa 100 000 jox ko 500 000, xobu garab sax wala xaatim sax joxul ma ko. Keroog su ma ko woowee téléphone dootuma jël. Man duma ma ne ko man de duma laaj nit ñaar dërëm ci kaw ñaan Yàlla. Kenn mënul wax ne Cheikh Ibrahima Niass mos na maa laaj ñaar dërëm ci ñaan. Soo ma la defalee listixaar ba noppi, su ma la mënee fajal sa aajo, su la may bind, su ma ko bindee dama la koy jébbal jox ma. Ah sëñ bi ñaata laa lay jox? Ma ne la lu sedd sa man, lu sedd sama xol rek sa xol sedd. Bi may sama waajur di jox xam-xam daf na ma bul laaj dara, lépp loo xamante ni nit defal na la ko sa xol sedd, xolam dana sedd. Ku seddal sama xol rek sa xol sedd. Moo tax man du ma laaj dara, ci lenn rek laay laajee mooy wàllu rab. Rab moom faw ma laaj parce que tuur deret la, ndax rab dafa xaw a doy waar, tabaarakallah.
Waaw, foofu sax la ñuy ñëw taxaw pour laaj la rek ana yan feebar yoo xam ne bu dalee nit ki su ñëwee ci yow ci kàttanu Yàlla nga saafaraal ko ko.
Waaw, feebar yooyu am na ci yuñ mën a lim, yu ci mel ni rab boobu ñuy wax. Su fekkee ne rab dalaa daane, muy mu lay ñëwee ngay tëdd sa bopp di métti lu bari ci feebar, nga dem ci hôpital ci docteur yi ñu analyse ne ñun gisuñ feebar, xaj na loolu rab la. Soo ñëwee ci ñun suñ ko seetee am na nuñ ko mën a gisee, incha allah rabbi bi xawlillaahi wa quwwati, Yàlla mën nañoo dimbale ci loolu. Su fekkee ne da ngay am ay gént yooyu gis wala ngay tiit wala mu nekk ci sa maanaam su doon jigéen la, léeg-léeg sax nga gis jigéen goo xam ne ni muy gisee regal xaj na baaxut, loolu rab moo koy def. Léeg-léeg nga gis góor goo xamante ni Dundam da ngay xam ne kii rab a ko def. Kooku nag su ñëwee ci ñun danañu mën a seet rab nan la ñuy dàqee rab. Rab nag soxna si dafa nekk lu garaaw, lu yéeme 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 yéeme, ndax jinne moom la ñuy wax wàllu rab, te jinne day dund 500 at ba 1000 at, te doomu aadama su guddee fan 100 at lay dund. Léegi nag yow ñi wax la ne la fajal ma rab bii, man ma bind ay xaatim def fajal la sa rab bii mu dàq la ci yow. Man su rab bi mënut ci man dara, su ma génnee àdduna mu tong sama njaboot. Moo tax kër sëriñ yu bari soo fa demee rek da nga fekk doomi kilifa yi ñi kiy faj rab, doomam yi ñi danañ mel melakaan woo xamante ni du neex way jur wa. Ndax loolu Waaw, parce que su fekkee ne xamoo, parce que moo tax ma ne la il faut nga laaj, parce que rab pour nga faj ko il faut nga ndar tuur xam rab bi lan mooy rawaanam nga tuur ko.
Waaye jar na kon ngeen di faj rab yi tamit.
Su dee deret la soxla nga tuural ko deret ca waxtu fa nga koy tuuralee deret nag. Su fekkee ne soow la soxla wala leneen lu mu soxla, loolu moo koy dàq, loolu da nga ko koy defal mu door di dem. Soo ko ko defalul rek su demee rek su dana song sa njaboot wala mu song say sët. Moo tax rab moom lu yéeme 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 la, tubaarakallah. Bokk na ci it ak hémorroïde. Hémorroïde yi alhamdulilah rabbil alamin.
Hémorroïde moom sonal na nit ñi moom.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla dimbale nañu ci, may ñu ci xam-xam boo xam ne alhamdulilah rabbil alamin leer na. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi ñëw ñi leen koy defal fa tubaarakallaahu. Gis nañ ci ay résultats yu bari fa alhamdulilah. Ak lu mel ni feebaru xol yi nga xamante ni moom la ñuy wax estomac. Estomac it nekk na loo xam ne soo ko fajul moo lay jurali cancer. Estomac nit danay toog di lu lekk muy suur wala lu mu lekk rek di géex, yu bari estomac da koy def. Ñi ñuy woo, ñi ñu daan jëflante ak ñoom xam nañ ko, am nañ ci garab goo xam ne alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ci kàttanam, Yàlla dimbale nañu ci tubaarakallah bu baax a baax a baax. Ak li nga xam ne mooy néew kàttan, góor ñi nga xam ne it Yàlla dafa dogal mënuñ ci si wàllu soxna yi dara, ñi néew kàttan moo xam dalee na dab. Su fekkee ne nag da nga ko judduwaale, kooku moom mënuñ ci dara. Man moom su fekkee ne laaj naa la nga ne ma man lii dama ko juddaale ba ma juddoo ba léegi musuma sentir sama bopp foofu, mënuma ci dara. Waaye soo ko judduwaalewul rek alhamdulilah rabbil alamin Yàlla mën na ma cee may ndam. Barakallah.
Waaw kay, kàddu yi rafet na bu baax a baax. Léegi xam naa foofu la ñuy taxaw rek, parce que feebar yi nga fi lim yëpp amaana sonal na nit ñi, waaye jamono ji nag dafa am feebar boo xam ni moom moo gën a sonal, waxuma du ma ni Sénégal waaye adduna bi yëpp, muy coronavirus. Feebar boobu noonu loo mën a faj la wala?
Waaw, feebar boobu moom gëstuwuma si sax ci faj ko, ndax dafa bëri wax, dafa bëri coow. Lenn daal gëstu naa ko ci, mooy première vague bi gëstu woon naa ci, am lu ma ci waxoon. Deuxième vague bi bi mu ñëwaatee am ak doole, ma gëstu ci. Bi ma ci gëstoo nag am na lu ma ci Yàlla woon.
Première vague bi loo ci gisoon?
Waaw, première vague bi wonoon na ma ne maanaam comme ak nit ku ñuul ak nit ku weex bokkuñu deret. Am na su bari ci ay médias yoo xam ne waxe woon naa ko fa, ma ne leen bokkuñu deret, mënulul africain yi lu bari.
Lu bari.
Lu bari moom mënulu koon africain yi. Boobu nag nit ñëpp commencé nañ tiit, kenn ku nekk jannaxe. Ma ne leen dal leen rek. Niñ ciy defee nii alhamdulilah rabbil alamin, loolu Yàlla suturaal nañu. Deuxième vague bi bi ma duggaatee di ko seet, dugg ci def ci ay listaxaar, def ci tëju xool, am na lu ma ci Yàlla woon. Li ma ci Yàlla woon du feebar bi, maanaam président Macky Sall laay waxal. Tey maa ngi koy wax ne ko feebar bii bi ma ko duggee def ci seet, Yàlla won na ma ci moom ne moom président du ma noonam, ab soppeem laa sax, mën naa wax loolu, waaye du ma noonam. Lii ma koy wax su ko weddee loolu la Yàlla di dogal, su ko weddi su ko gëmee loolu la Yàlla di dogal. Ku gëm looloo am, ku gëmut loolu loo am, ndax xam-xam la. Ilmullaahi nujum la, ismullaahi azam laa ko liggéey ba Yàlla won ma loolu. Mu won ma ne président Macky Sall de bis bu demaatee ba àgg ci tëjaat jumaa yi, jumaa yi jàkk yi ñuy jaamoo Yàlla, mu tëjaat ko lu toll ci weeru Yàlla, weer mooy bis 30 fan, incha allah bi xawlillaahi wa quwwatihi nguuram du yegg. Loolu moom Yàlla war na ma ko. Ni muy yeggee nag gëstu naa seet ndax dana yegg, lu koy teree yegg, maanaam loolu yépp wonul ma ko. Ci feebar lay jógee, ci lii lay jógee, ci coup d'état lay jógee, loolu moom wonul ma ko. Won na ma ne daal Macky Sall bis bu tëjaatee jumaa yi nguuram du yegg.
Tëjee jumaa yi.
Nguuram moom ala kulli alim du yegg. Loolu moom Yàlla won na ma ko, na bàyyi xel bu baax ci loolu. Li may wax nag nekk na loo xam ne su ko gëmee na ko def, su ko gëmul na tëj jumaa yi tey mu xool ba weer bu def ko weer, xool ba xam ndax mandaam dana yeggam de. Ci média laay waxee.
Loolu am na solo. Kon xam naa ku si jot rek, même bu dee président jotu si, ku si jot war na ko koo àggale, ndax li ngay wax nii lu am solo la. Te jamono yi gis nañ ne ñoo ngi jël ay mesures ci feebar bi, ndax commencé nañ mbirum transport bi, ñoo ngi ci jël ay mesures ak yeneen ak yeneen. Te kon amaana bu moywul si jumaa yi la ñu jëm. Kon loolu yaakaar naa ku ko jot rek war nga kaa mën a jottali la président ba nga xam ni dogal boobu noonu du ko jël, du ko jëlaat ci deuxième vague bi. Muy lu am solo bu baax a baax. Serigne El Hadji, léegi yow sa liggéey nan nga koy faral di defee?
Comme da ngay nit ñi dañ lay fekk ci Kaolack, wala yow yaay déplacé wu ñëw, comme Kaolack nga dëkkee, comme ku dëkkee Dakar bu soxla woon nga liggéeyal ko, dalay fekk ci Kaolack, wala yow yaay ñëw fekk si ko fii ci Ndakaaru?
Tabaarakallaahu, dinaa liggéey si ñetti gox, muy Kaolack ak Dakar ak Gambie. Waaye nag sama lu ëpp lu may def Kaolack laa koy defee. Nit ñi may woo dañ may woo su ma nit ñi dajalee seeni ñaan, ndax ñu bari mënuma leen ñaanal. Léeg-léeg nit ñëw ma ne la ah su ma sañoon ne nga may ma fii ak 10 fan nga door di ma woowaat, ndax jamono ji engagé naa nit ñoo xam ne seen ñaan bëgguma cee boole dara, damaa bëgg ba seen aaju faj yooyu fii ak 10 fan dina fekk ma bindal ñooñu li may bindal pare def. Kaolack nag laay ñaanee Yàlla, ndax foofu laa dëkk, foofu laa wóolu, foofu ci samay maam, ci maam Alaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu, ci sama maam Xalifatu Haaji Muhammad radi, ci sama wayjur Haaji Babacar Ñas radiyallahu anhu, ci xam ci Alaaji Ibrahima sama tooma ak Sidi Mouhamadul Amin, Sidi Lamine Ñas. Foofu ma dëkk, naanee fa sama cosaan, sama leer nekk fa, foofu laay ñaanee Yàlla. Su ma dajalee nag ñaan Yàlla yooyu bind ko ba pare, dinaa ñëw Dakar. Ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, kenn ku nekk am naa ay xale yoo xam ne su ma yegsee, kenn ku nekk CP dama lay woo ne la sa liggéey bi pare na, seetal CP bi nga xamante ni moom moo war a moo la gën a jege yow, nga wax ma fi mu nekk ci Dakar. Danaa ma yebal ay xale jox leen ko, ñu ñëw yóbbul ko kooku pour yow nga mën a dem jot ci sa ñaan googu. Ñi nekk Dakar ma wax leen ne leen ñëw naa Dakar, ñi ñëw fekk si ma Dakar. Kenn ku nekk la nga xamante ni moom laa seqoon ak yow ci wàllu ñaan Yàlla, su dee ay cangat la ma jox la ko, su dee ay sarax la ma wax la ko, lu ci man di doon rek ma wax la loolu. Waaye jiital su ma nit woowee rek damay def listixaar. Su ma defee listixaar xam ne mën naa jëflante ak moom, ma wax ko ko. Du ma laaj nit benn dërëm, ñaar dërëm yi nit wa fufti nit mosta wax ne ma Cheikh Ibrahima laaj na ma ko, du ma ko laaj. Lu ma nit jox rek sa doole foofu la toll, loolu laa ku ma bëgg ku kontaan loo ma rek sa aajo faju. Léegi nag su boobaa kenn ku nekk ma jox la la ngay jox. Nit ñu jógee Thiès, ñi fekkee ne mënoo ñëw Kaolack, nga xaar ma Dakar. Su am na ñoo xam ne nag danañ sawar taal seen oto wala ñu dugg ci oto yi ñëw fekk ma Kaolack. Am na ñoo xam ne danañ xaar mën a muñ ba ñu fekk ma Dakar wala Gambie, tabarakallah.
Muy lu am solo ndax sa kàddu bu ñu ko déggee bu baax, ku laabiir nga ci sa liggéey, te loolee moom liggéey bu mu mënti doon rek, yaakaar naa ak xam-xam bu mu mënti doon danga ciy war a laabiir, lu am solo la. Waaye damay dégg rek ngay wax listixaar, listixaar, listixaar sax liñ koy dégg bari na, waaye amaana ñun ñii nit ordinaire yi ñun xamuñu daal lan mooy listixaar. Dama bëggoon nga taxawal ni si tuuti.
Tabarakallah, xam nga seet dafa bëri, maanaam listixaar wàllu seet la, wàllu gis. Tey nga ñëw ne ma ah sëñ bi, man de damaa bëggoon nga seetal ma samay mbir ci sama wàllu liggéey wala sama njaboot wala sama sëy wala sama nàngam wala tukki mi. Léegi am na seet boo xam ne dañ koy def ci pettaaw. Man du ma def pettaaw ndax pettaaw dafa xaraam. Damay def nag li ñuy wax jalmuus. Jalmuus kenn xaatim la goo xam ne mi ngi ci sama kayfiyaat yi, dama koy ubbi tiimale ko ak sama kurus, jàng li may jàng, xisaab sa tur di ko jàng. Gis nga su fekkee ne tey soxla bi dama naan ko su fekkee ne soxla kii nii lii la, moom kurus gi dana am nu muy def ak man, dinaa xam xaatim gi kii lii lan lay firi. Am na boo xam ne ramlu la, mooy suuf la ñuy jël lay ko teg ci palaat di ci def ay tomb di ci seet, kooku dinaa ciy defee seet. Loolu nag ñi yàkkamti laa koy defal, ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax jooni jooni, ñoom dañoo soxla léegi. Waaye bi ma gën a wérlu nga xam ne ci laay gisee ay sarax man cee faj xaajoo jaamu Yàlla yi mooy listixaar. Listixaar man dama koy wax comme ni ma koy waxee ci média yi, li ma koy defee 2350 laa koy defee. 400, nit ñaa ngi wax 2000, 5000, 470 laa koy defee. 2350 laa defee listixaar. Lu tax 2350 yooyu fere yi la? Ndax nit ki soo koy defal listixaar, man su ma koy def du ma ñiit courant, du ma ñiit, sondeel moo may ñiital li ma war a bind. Sondeel yooyu nag mooy xaalis bi ñuy jënd, mooy juróom-ñaari sondeel. Sondeel bu nekk almetu boppam moo koy taal. Te perkaal ngay jënd, mètre percal, juróom-ñaari mètre percal, dagg ko ci ngay def sa jaade, ci ngay def kaala gi ngay wékkoo pour muuru. Loolu moo tomboog fere yi nga xam ne mooy 2350 ma di ko def. Moo tax képp ku may def loolu listixaar 2350 rek laa koy defee. Ñi nekk bitim réew ak ñi nekk Sénégal ñépp ñoo yem le nu ma koy defee. Léeg-léeg sax nit ne ma bitim réew ne ma 2350 nu ñu la koy yónnee, loolu moom tuuti na di sëñ bi. Léeg-léeg nit yónnee ma 500, ma ne ko des na 150 yoo xam ne ma yow yaa ko moom, léegi nag soo ma ko mayut dama la ko war a delloo. Mu ne ma sëñ bi jëlal 150 yooyu. Nit day wax xaq la, parce que lu tax laa biir am, yaa ngi wax laa biir. Gis nga nit ñaan Yàlla su sa xol setut, yéene woo nit ki laa biir, kooku mënoo ko ñaanal mu nangu. Da ngay yéene ni kii cofeel gi mu am ci man, yaakaar gi mu am ci man ba ñëw ci man, incha allah bi hawlillahi wa quwwati, lépp lu ma man ci fekk si ko ci lii xaajoom bi faj, Yàlla dana ci ànd mu faj. Listixaar nag noonu lañ koy defee. Su ma paree dana am xaatim goo xam ne su ma ko defee boole ko def li may def, wir da ko def xaatim gi, su ma tëddee teg ko ci sama ngegenaay.
Su ma tëddee teg ko sama ngegenaay, du la wax nag naan la anta mi nangam nangam, déedéet, waaye dalay woon comme ay gént. Gént yooyu nag ku mënta firi, man ku mënta firi gént mënoo def listixaar. Moo tax listixaarkat yi ñu bari mën nga koo def ba pare ñu jox la xaatim gi nga def ko gént, waaye du xam, doo xam lan lay firi. Foofu nga mën a xam li muy firi nag nga door de xam nag listixaar li mooy listixaar. Noonu la ñuy defee listixaar ak seet, tabaarakallah.
Am na solo bu baax a baax, sëñ El Hadj Ibrahima, waaye xam naa nag fii la ñu yemale émission bi ndax ñu ngi ñuy signaler que ni temps bi kii na. Léegi xam naa dañu lay bàyyi rek nga wax ñu sa adresse Kaolack, fan exactement ci Kaolack, ak bu dee Dakar nga nekk, fan ci Dakar ngay faral di nekk, Gambie itam naka noonu, nga joxe waale tamit say numéro téléphone pour ñi nga xam ne soxla nañu la, ak sa bu fekkee yaa ngi ci réseaux sociaux yi tamit nga joxe waale ko pour ñi la soxla.
Tabaarakallaa, maa ngi rafetlu seen liggéey bu baax, di leen ci ñaanal Yàlla, Yàlla def seen liggéey bi nekk télé yoo xamante ni àdduna bi yépp a koy déglu, ndax liggéey bu am solo la. Tabaarakallaa, ñu ngi leen koy rafetlu bu baax a baax a baax. Sama adresse ci Kaolack, Léona Niassène la. Léona Niassène, foofu laa dëkk, ci grande mosquée, jumaa ju mag ji. Soo laajtee kër Xalifa El Hadji Babacar Niass rek, ci sama kër way juru mag bi, foofu laay nekk. Saa yu ma xëyee fa laay recevoir samay gan yi nga xam ne ñëw. Su dee Dakar la, maa ngi fii ci Parcelles Assainies, unité 15, ci sama benn kër mag boo xam ne nii ñoo ne mu yëkkati léppam jox ma ko si caabi ji. Foofu laay recevoir su ma ñëwee, sama appartement la. Su ma ñëwee, su may ñibbi, maay téyewaat caabi ji dem. Foofu laay recevoir Dakar ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma fekk si fii ci Dakar. Su dee ci Gambie nag moom, dinaay dem Coste Road, li ñuy wax dëkk bi ñuy wax Coste Road, ñu nekk miin Gambie xam nañ ko, xam nañ ko. Foofu yi dinaa fay recevoir. Sama numéro, incha Allah rabbi, xam naa ne du ñàkk mu daw ci baaw écran bi, waaye 77 la, 408 57 68, mooy numéro WhatsApp la.
77.
77 408 57 68, numéro bi WhatsApp la. Képp koo xam ne nag yaa ngi may woo, man du ma jox kenn sama téléphone, man maa koy téyel sama bopp. Kenn du ma wuyul kenn, waaye nag ku ma woo jotoo ma, xamal ne dangaa fekk ma jàpp. Su ma jàpp moom dinaa la jot. Soo ma bàyyilee vocal ma liir koy tontu, teelu ma laa tontu, xamal ne damaa jàpp, waaye incha Allah bi xawlilaa su ma paree rek dinaa la tontu. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, jërëjëf Serigne El Hadj Ibrahima. Ñun tamit kontaan nañ bu baax a baax ci dalal bi nga xam ni dalal nañu la ko fii nii ci suñu plateau 5 TV. Mbokk internet yi, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax ci ànd beeg ñun. Di gërëm nag ki nga xam ni moo jàpp ci émission bi, suñu caméraman Adama Diène, di ko jaajëfal bu baax a baax, di leen jox di daje rek ci beneen émission ak beneen gan, incha Allah. Jërë ngeen jëf.